أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tàllal sunu loxo xol ba fépp noo xam ne sunu jëm mënu fa àgg, ñu nuyonteeg yéen, saafonteeg yéen. Di ubbee tey rek sunu wax: inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna, irji ila rabbiki radiyatan mardiya, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Lillahi ma ata wa lahu ma axaza. Lillahi ma ata wa lahu ma axaza. Lillahi ma ata wa lahu ma axaza. Li kulli shay'in ajalun musamma. Sunu baay, sunu sëriñ, sunu soppe Ceerno Ahmad Muxtaar Baro ci Wokaam mooñ jàngal alxuraan, dafa génn àdduna le 2 juin bi passé. Sunu borom nag moo ko jël, moo tax ñu ubbee aaya bi: inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala lañ jóge, ci moom lañuy dellu. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna, irji ila rabbiki radiyatan mardiya, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yàlla na ko Yàlla boole ci jaam ñooñu di Yàlla di wax subhaanahu wa taala. Yàlla moo joxe woon li mu moom, moo jëlaat li mu moom. Loo gis rek àpp lay xaar. Yàlla na suuf sedd ci kawam, Yàlla na ko Yàlla yéegee barzax seydil wujud wa alami suhud sallallahu alayhi wa sallam, barzax seydina Cheikh Tidiane Chérif il Fatimi al Xasani. Yàlla na ko Yàlla yéegee foofu ak mboolem néewi jullit yépp. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di nuyu sunu papa, sunu xarit Cheikh Ahmad Tidiane Niang, naka noonu Serigne Babacar Mbaye, Thierno Ahmad Tidiane Tall ci baro bi Jekkel. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal wér ak wérle, sutura, gudd fan. Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla na gunge gi yàgg, Yàlla na gunge gi yàgg lool. Di saaku ñëpp ñuy déglu chaîne Asrar TV, ngeen ñaanal sunu sëriñ. Buñ demee bay àddu tey di wax ci yëkkati ay alxuraan, moom mooñ jàngal alxuraan ba ñu mokkal alxuraan. Waaw, li mokkal ci daara ji ci alxuraan ci Wokaam kenn xamul nu mu toll. Baayam moo jàngal sama baay, moom mu jàngal ma alxuraan, jàngal samay rakk. Ñu bari jaar nañ ci daara ji. Ku xam Wokaam rek xam nga kër Thierno Baro. Waaw, ñu ngi ko denc foofu ci sëg yi, boo duggee ci bunt bi rek waa Wokaam ñoo ko jagleel loolu. Kon nag na ko ñëpp ñaanal incha allahu taala. Dañ naan mawtul alim mawtul alamin. Waaw, génn boroom xam-xam, génnam àdduna daal, maanaam bibliothèque bu tàkk la. Waaw, bibliothèque tàkk na. Waaw mbokk yi, ñëwati nañ rek ci altine bu ne. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu may ñu fekkee altine bi comme niñ ko maye woon, comme niñ ñu ko maye woon altine bi passé, mayaatee nañ ñu ko ñu fekkeewaat altine. Ñu ngi koy sant sant boo xam ni tàmbali la am waaye amul fu mu yem incha allah. Di ñaanaat Yàlla subhaanahu wa taala rek may ñu wér, may ñu sutura, gudd fan ak mujj gu rafet incha allah. Tey li ñuy ubbee mooy benn secret boo xam ni sirru jamra lañ koy wax. Bari na nag ñi ciy waxtaan, waaye dafa bari ay yoon. Waaw, sirru jamra lañ koy wax. Waaw, coow li nag bari na ci wàllu boroom xam-xam yi. Waaw, moo xam musallas jamra la wala secret sirru jamra. Baatin moom moo demee noonu, ndax ku ko xam dëgg-dëgg rek tàggoog ñàkk incha allah. Moom sirru jamra bi ku ko xam tàggoog ñàkk, dafay xëcc mbooloo ak bayre. Waaw, baatin nag Waaw, baatin bi nag baatin bu doy waar la. Waaw, bu jara gëstu la. Waaw, xam-xam nag da nga koy gëstu, jàng ko incha allah. Boo xoolee musallas neuf bun bën la am, neuf buntu la musallas, neuf buntu moo ci nekk incha allah. Waaw, neuf boo ko multiplier par neuf, 81 la lay jox. 81 boo ko multiplier par trois mu jox la 243, muy jamra. Jamra taxaw na. Boo xoolee turu Yàlla bi ñu naan jaamiw 114, boo ci yokkee latif 129 égal 243, moom la lay jox. Boo adadee aaya Alxuraan bi tam nekk suratul waaqia wa talhin mandudin, boo ko adadee moom it 243 la lay jox incha allahu taala. Kon nag nga xam ne lii lu yéeme la, lu doy waar la. Waaw, am na ci ay yoon yoo xam dañ koy bind waaqiya 243 di ko sangoo. Am na ñu si def sunguf waswasoor wala sunguf belwel ngel maa ul wert di ko sangoo, kooku da lay ubbi. Waaw, am na yoon tamit ixlaas, am na yoonu ixlaas moom sirru jamra. Boo xoolee almaalu addunya nga yokk ci aadama, moom it boo ko adadee 243 la lay jox. Waaw, almaalu addunya mooy moom la ñuy tënkee xadaqu, ñetti allah la. Waaw, ñu koy tënkee xadaqu. Boo jëlee turu Yàlla bi tam di jabbaaru zakiyu, jabbaaru 206 la, zakiyu 37 la. Boo leen boolee ñoom ñaar sirru jamra la lay jox, mooy 243. Waaw, incha allahu taala. Boo jëlee tamit allahu samadu jalilu, moom it boo xoolee 243 la lay jox incha allah. Am na yoon nag bu doy waar bu gaaw a joxe alal si 14 fan, bu weer wi teeroo rek nga commencé. Am na ci xaatim nag buñ koy booleel incha allah. Lu gaaw a joxe alal la, surtout ñuy yëngu si wàllu commerce wala wàllu entreprise. Waaw, ndax nit moom boo bëggee xaalis day fekk nga yor tuut, boo ko liggéey rek Yàlla dina la suqali incha allahu taala. Waaw, bokk na si asmaul xusna yi, boo xoolee mooy allahu samadu jalil, moom ñetti tur yi bokk na si asmaul xusna. Waaw, am na ci yoon bu doy waar bu yéeme macha allah. Allahu axalalu xayaanu, boo ci boolee badadun zahajun waaxun, moom it wala abajada xawasada xataya, boo leen boolee moom sirru jamra la lay jox, mooy 243 incha allahu taala. Waaw, même yoonu ixlaas bi may wax ni suratul ixlaas adadu nafsi bi 972 la. Waaw, boo ko diviser par 4, 243 la lay jox incha allah. Boo xoolee huwa, huwa boo ko defee ñetti yoon, boo ko defee ñetti yoon nga yokk ci jalbu fidda 210, jalbu fidda te 210 nga yokk ko ñetti huwa incha allah 33, 243 la lay jox, mooy sirru jamra. Kon sirru jamra sirru bu doy waar la, sirru bu yéeme la incha allah. Même bu fekkee faatihatul kitaab boo ko bindee 243 boole ko juróom-ñaari ndoxu teen nga koy sangoo incha allah Yàlla dina la ubbi. Waaw, boo tamit bu fekkee tamit bind nga ko 243, bu fekkee liggéey moo nekk ci yow nga dem ndoxu géej wut ko ci, wut ndoxu géej 10 litres di ko sangoo juróom-ñaari fan, nga wut 243 xeer, bu fekkee dañ la liggéey nga def ci sunguf xay, liggéey boobu nu mu mën a toll dina deñ incha allahu taala. Sirru jamra sirru bu doy waar la. Xam naa nag dañ koy tënkee foofu, ñu dem ci leneen. Waaw, tey dañuy ñëw maanaam ci secret boo xamante ni njariñu bisaab la. Waaw, kii njariñu bisaab la. Waaw, si njariñu bisaab la ñuy ñëw. Waaw, pulaar naan ko follere, ñun alpulaar yi follere lañ koy wax. Waaw, moom bisaab tàngaay lañ koy gën a maanaam jëfandikoo lu gën a bari. Waaw, bu fekkee jinjeer la seddaay lañ koy gën a jëfandikoo, bu dee bisaab tàngaay lañ koy gën a jëfandikoo. Waaw, ku koy jëfandikoo dina la musal maanaam si feebaru urinaire. Waaw, pour booy dem tuur ndox. Waaw, ci wàllu maanaam feebaru yooyu Yàlla mun na la ci musal. Waaw, lu mel ni ay infection wala prostate, day yokk pression urinaire, maanaam booy tuur ndox day yokk pression bi ba du kale, du am ay dagg-dagg, du am ay jafe-jafe incha allah. Waaw, du ko bloqué, du metti moom kiy utiliser bisaab bu koy jëfandikoo incha allahu taala. Moom bisaab dafay wàññi poids, waaye ku manqué deret na ko moytu. Képp koo xam da nga manqué deret na nga moytu bisaab. Am na ñoom dañuy yaakaar bisaab day yokk deret, mais non, non, du yokk deret. Waaw, du yokk deret. Waaw, képp koo xam ni da nga manqué deret Maanaam ko da nga amul poids, maanaam poids nga bëgg a wàññi sa poids, ku bëgg a wàññi poids incha allah baax na ci trop incha allah. Moom it bisaab maanaam baax na ci tension boo xam ne dafay yéeg, waaw, da koy wàccee, hypertension artérielle moom daf koy wàccee. Baax na ci diabète tamit, waaw, noonu la baaxee ci diabète moom bisaab, waaw, dafay wàccee suukar daal incha allah. Noonu la baaxee ci cholestérol. Cholestérol nag ñaar la, dafa am cholestérol bu baax ak bu baaxul. Moom bu baaxul moom da koy éliminer complètement, da koy dindi ba mu jeex. Moo tax ñu naan day wàññi poids incha allahu taala. Baax na ci seere tamit, koo xam ne da ngay faral di seere toog 2 jours ba 3 jours, am na ñoom dañuy toog semaine sax duñ dem toilette, mais kuy toog benn bis sax doo dem toilette, bu fekkee jël nga bisaab bi di ko xooj di ko naan, Yàlla dina la dimbale di nga mën a dem gaanuwaay te doo sonn incha allah. Baax na ci fatiguement tamit, tooy yaram wuy metti, ndax vitamine C la, baax na ci trop. Waaw, dafa baax tamit ci ay poumon yuy ne yoo xam ne dafay néewi ci biir, baax na ci. Wala xol bu moo xam ne dafa tële, boromam di faible di tayal incha allah, bisaab baax na ci. Waaw, yii ay njëriñ la rek tuuti yuñ waaw yoo xam ne dañ ko ci wax, mais bisaab li muy def ëpp na ko, Yàlla xam na ko. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp incha allahu taala. Ñu ñëw ci fii la ñuy tëjee nag, wàllu noob la. Noob bu doy waar la. Képp koo xam ne da nga am koo xam ne surtout sa soxna wala keneen ngay bëgganteeg moom, nga bëgg Yàlla boole leen ngeen juboo ngeen doon benn, da ngay tibb sa takk ndeer. Boo demee ba naaj bi tàng booru tisbaar, ñu naan zawal, zawal mooy maanaam bu naaj bi dëngee rek, boo taxawee sa takk ndeer fi muy toll nga tibb si suuf si, si bopp bi fu mu nekk foofu ngay tibb. Boo yenn saa yi doo ko mën a jot, boo ko mënul jot am koo xam ne nga sant ko mu tibbal la ci suuf soosu nga teg ko à côté. Bu fekkee ki ngay bëgganteel wala ki nga bëgg a nopp nga fexe tibb si suuf soosu incha allahu taala, moom it nga def noonu tibb si suuf si, boole ñaari suuf yi. Am na talsam bu nekk fii bu doy waar. Talsam bi nag du loo xam ne dañ ko mën a liir wala leneen. Talsam bi ay kalma njàngaan la daal. Boo bindee talsam bi juróom-ñaari yoon ak juróom-ñaari basmala, waxuma faatiha de, basmala juróom-ñaar mooy jiitu ak juróom-ñaari talsam bii, boo ko bindee nga boole ko sangoo ko, kooku dee moo leen di tàkkale incha allah. Fekkee soxna nga ko bëgg a def di nga ko takk incha allah. Bu fekkee sa soxna la dina la déggal, di ngeen juboo, di ngeen bennoo incha allahu taala. Waaw, comme altine bu jot rek dañoo baaxoo di dugg, lii mënta woon ñàkk, te fan yi dañoo nekkoon ci tiis, du ma ne naqar, ndax lii mbégte la. Waaw, lii sunu maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy di wax rek, almaktum nee na nit bu dajeek boromam mbégte la war a doon. Waaw, kon ñun nag sunu sëriñ li mu dajeek boromam sunu mbégte la, sunu bànneex la. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di nuyu Abdoulaye Ndour sunu technicien bi, di ko ñaanal Yàlla wér ak wérle ak sutura ak gudd fan. Di nuyu ñëpp, Yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala mayaat ñu fekkee altine bi ñu jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.